Alhamdulillah, alhamdulilahi rabbil alamin. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokki ami internet yi nga xamante ni ñoo yàgg baaxoo topp Pape Niang social ci liggéey bu mucc ayib bi nga xamante ni ñu ngi koy def jëmale ko ci néew ju doole yi. Comme ni ma ko waxee, Pape Niang social moo woote kay barkeel sa alal ma defal la ko fi Yàlla gërëm, ngir nga am fayuk àdduna ak fayuk ëllëg yomal xiyaamatul akbaru. Déwénati leen, déwénati leen, yàlla nañu ko Yàlla boole fekk, yàlla nañ ko yàgg a fekke ay at yu baree baree bari. Sunu dund gi doon dund gu Yàlla gërëm, seen dund gi doon dund gu Yàlla gërëm. Di leen wax ni maa ngi leen di baalu àq ci lépp loo xamante ni jàpp nga ni mës naa la ko def ci lu ma yëg mbaa lu ma yëgul, ci lu ma tey mbaa lu ma teyul. Na nga gëm ni man Pape Niang social baal naa la àq ci lépp loo ma def, ci loo tay ak loo tayul, ci loo yëg ak loo yëgul, ndax àq dafa sew. Di wax ni Yàlla nañu Yàlla suñu borom boole jéggal, ñu fekke ko ay at yu baree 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 bari. Yàlla saxal ñu ci jaamu Yàlla gim gërëm, làq ñu fa yàq yeggul, tënk seytaane ba du mën ci ñun dara. Lu ñu am Yàlla nañ sax ci ngërmande Yàlla, lu ñu ñàkk Yàlla nañ sax ci ngërmande Yàlla. Noonee la ñuy ubbee koor gi social ci atum 2025 comme ni ñu ko yàggat amalee depuis 2019 ak léegi. Pape Niang social ànd ak équipe assistance sociale, ndimbal ak yërmande nekk ci aajoy jaami Yàlla yi, jaamu Yàlla ci jaami Yàlla yi. Ñu jëm ci koor gi social, waaye balaa ñoo ñëw ci koor 2025, nañu dem seetaan kooru 2024 gi nu génn, nan lañ ko dundee woon ak néew ju doole yi, yaakaar bu màgg biñ amoon. Yàlla dimbale nañu ñu ànd ak ñi nga xamante ni ñoom lañ daan àndal, ku ci mel ni groupe an taxaw ñu wéri di Cincinnati Ohio, ñoom Serigne Moustapha Kebe jëwriñ ji, ñoom Soxna Thioya Fall, ñoom Soxna Bintu Diouf ak mbooleem ku nekk ci groupe an taxaw ñu wéri di nekk foofu ca bërëb bu tedd ba di Cincinnati Ohio. Ànd ci ba tey ak waa groupe bi nga xamante ni mooy groupe def te Yàlla rek tax Michigan, ñoom Soxna Ndey Tall, ñoom Soxna Mari Pam, ñoom Adja Tabaski Diop, ñoom mama Maguette Fall, ànd ceeg ki nga xamante ni moom mooy Soxna Sophie Niass. Wax dëgg Yàlla ñu def ci liggéey bu mucc ayib. Waaye ànd ceeg waa Italie Verbania, Soxna Maguette Thiam jiite bërëb boobu, ànd ceeg membre yu ama am solo, ànd ceeg mboolem defkatu lu baax ak fàttali ci ginnaaw. Nañu dem xool koor gi social 2024 nan lañ ko dundee woon ak néew ju doole yi, ñu dellu siwaat.
تقبل منا وعافنا واعف عنا وعلى طاعتك وشكرك أعنا. ربنا تقبل منا وعافنا واعف عنا وعلى طاعتك وشكرك أعنا. وعلى غيرك لا تكلنا، وعلى الإيمان والإسلام الكامل جمعا توفنا وأنت راض عنا يا رب العالمين. اللهم اجعل أول يومنا هذا صلاة.
Waaw, ñuy continuer distribution bi rek, ñu taxaw ak sunu beneen yaay fii nii ñuy wax yaay. Ginnaaw bi nga xamee ne fas yéene nañoo jox la saaku ceeb, sukkar ak chocolat, jox la beurre, jox la diwlin, jox la meew ak tàndarma, fas yéene yëkkati 2000 teg ko ci sa loxo. Ñu doon wax rek lan ngay wax ñi nga xam ne ñoo ñu ko jox ba mu egsi si yow.
Sant Yàlla rek, julli si Muhammad, te xam ne ñoom daal Yàlla lañ leen di bàyyil sunu borom. Yàlla daal moo ñu leen fayal, ndax bu leen neexoon ni lépp mën na leen see bañ a fekk. Wax dëgg Yàlla dañuy def rek te Yàlla tax, dañuy def rek te Yàlla tax. Yàlla na leen ko buur bi Yàlla fay te gën leen ko mën loo.
Ya Allahu, Yàlla na leen ko Yàlla fay te gën leen koo mën loo. Jërëjëf, ya bismillah.
اللهم أدخلنا الجنة. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى.
Yàlla bu baax dellu siwaat ci sunu yaay booy, moom it mu bokk ci ñi nga xamante ne Yàlla def na ne ñoom ndimbal yi suñ borom boole na leen ci, muy xéewal goo xam Yàlla indi na ko ci Pape Niang social ci koor gi, di slogan boo xam Baye Pape Niang moo ko génne. Ñu koy ñaanal wax dëgg Yàlla nii mu koy defee ren, Yàlla na ko def ay ati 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 at. Yaay booy, ñoo ngi lay nuyu.
Maa ngi leen di fay, di leen gorem. Li ngeen bugga Yàlla neen Yàlla fay. Man de maay jaay jën di foraatu, sama jëkkër dafa feebar tëdde. Loolu moo tax ma ñëw si kii léegi, ma gis lii rek ma ñëw si kii kee léegi, ma ne na ma boole, fekkente ne Yàlla boole na ma si affaire bi, parce que su ma jaayul du foofu du am ndogu. Moo tax may wër di jaay. Sama jëkkër mu ngi tëdd feebar, am na 4 weer. Wax dëgg Yàlla, gërëm naa leen, sant naa leen. Yàlla ne Yàlla fay, Yàlla ne Yàlla yokk xeewal bi. Li ngeen bugga Yàlla ngeen Yàlla jox. Man Pollak munuma ñaan si olof moo tax.
Bi sa borom kër tëddee feebar rek léegi, yan jafe-jafe ngay jànkonteel foofu ci kër gi?
Ah, mu ngi tëdd daal. Su ma ñëwul fii di foraatu di jaay jën yi, duñu am foofu ay ndogu, ay yeneen ay yeneen. Kale yi nag ñu ngi foraatu pour fay luwaas bi, waaye nag ñu ngi sant Yàlla bu baax.
الله الحمد لله الذي لم يجعل رزقي في يد غيره.
Alhamdulilahi rabbil alamin. Yaay booy, ñu ngi lay nuyu.
Ñu ngi lay sant.
Yaay booy, ginnaaw biñ la joxee saaku ceeb, bidon dëwlin, chocolat, beurre, meew, tàndarma ak suukar, wax dëgg fa Yàlla ci weeru koor gi pour ñu dimbali la ci loo dundee ci weeru koor gi, ginnaaw loolu lan ngay wax bonne volonté yi?
Xanaa di sant Yàlla, di leen gërëm, di leen sant. Lii ñu ñu jox nii, lin ma luñ man ren, yal nañ ko man lu ko ëpp leen déwén. Di leen sant, di leen gërëm.
Amin. Ginnaaw lii, wax dëgg fa Yàlla, li mu wax rek mooy li ñu mën ren, Yàlla nañ mën lu ko raw déwén. Ñuy wax allahumma amin, di wax soxna si waxal alhamdulilahi rabbil alamin.
Alhamdulilahi rabbil alamin.
Waaw, ñuy sàkku rek nga ñaanalal ñu bu baax a baax bonne volonté yi.
Maa ngi leen di ñaanal, liñ bëgg ñoo ko xam, yal na leen ko Yàlla defal. Ni ñu ñu jàppale, yal na leen ko Yàlla jàppale ban din ko man di jox fu ñu toll.
Amin. Mais yamuñu ci, dañ lay jox 2000 yoo xamante ne nii wax dëgg fa Yàlla dina la dimbali ba tey it ci wàllum ndugg bi.
Waaw, maa ngi ciy sant tamit loolu ñu joxe xaalis bi tamit, liñ ñu jox nii, yal nañ man leen lu ko ëpp daal déwén.
Amin amin. Yaa Nangu.
Waaw. Jërëjëf, yéen ñi koy joxe tamit, yal na leen Yàlla jàppale.
Jërëjëf.
وأرسلت إلينا أفضل رسلك وشرعت لنا أفضل شرائعك.
Baye Aliou, ravitaillement bii ngeen gis nag, amaana ñi nga xamante ni ñoom laa koy jox, duma leen génne benn image, te it sa dinañ leen ñaanal, te ñaan gi leer na ma ne dina yegg si. Ñi ma koy jox, kenn ki chef de quartier la, ñi ma koy jox keneen ki imam la, keneen ki tamit imam la. Mu nekk ñaari imam yoo xamante ni ñooy jiite sunu jàkka ja ca benn brak Daaru Salaam 4. Du ma tudd seen tur, waaye bu waa benn brak déggee dinañ xam ñan la. Wax dëgg Yàlla, kenn ki nag kooku bàyyi la ci man, kenn ki li mu doon ci man mënee su koo natt, ndax amaana bi sama waajur bu góor di dund, ñoom ñaar ñoo bokkoon nekk ay xaritu benn bakkan. Bi sunu waajur bu góor génnee àdduna ak léegi nag, wax dëgg Yàlla moom moo ñu taxaw place Maysa Bigué Niang. Ma di ko ñaanal, yal na Yàlla yàggal ko fi lool te mu ànd ak wér, te ak njabootam yal na leen Yàlla barkeel. Waaye daal képp koo xamante ni daal bëgg nga lu baax, maa ngi sàkku ci yow ginnaaw vidéo bi na nga wax amiin, ndax xam ni ñooñee bu nu la ñaanalee lépp luñ la ñaanal day dal, ndax li ñuy ñaan dañ koy tibbee ci seen biir xol. Tey nitu diine yi, tey ñi nga xamante ni ñooy jiite ci jàkka yi, am na benn imaam boo xamante ni dinaa dem seeti ko balaa koor gee jeex. Xamal nañ ma ni moom mooy jiite ci jàkka ji nga xamante ni moo nekk foofu ca Medina Gounass, waaye moom day dañ koo génne këram fi nga xamante ni fa la luye woon, dañ ko génne ba fi mu nekk tey jii nii dañ ko ko abal. Kookee soxla na ndimbal, te gëm naa ni ak ami internet yeeg bonne volonté yi danañ ko taxawu, waaye danañ ko yóbbu li nga xamante ni mooy suukaru kooram, seeti ko boole kook la bonne volonté yi di réagir ngir ñu mën a soutenir sunu baay boobu. Tey néew na lool ñuy yëngu ci diine mënal seen bopp lépp, Wax dëgg Yàlla, kon ñi nga xamante ne ñoom la ñuy jiite, jiital leen, nañu leen di bàyyi xel te xam ni buñ jàpp ni imaam ñàkkul dara. Boo demee imaam sax bu reeree du ndékki te mënu su ko wax fenn, te fu mu toog gën a delloowaat xel yi ci Yàlla, gën a jegeloo jaam ñi seen boroom. Te képp ku judd ci koñ bi moom moo lay tudd, waaye ku faatu it moo lay jullee. Nañu gestu imaam yi, lañ la wax ak lañ la waxul, la nga mën ci ñoom jàppale leen ko te Yàlla rek tax, sunu borom dina la fay. Wallahi amul kenn koo xamante ni di nga gis vidéo yi te sa yaram du daw. Mbooleem sunu waajur yi nga xamante ni teew nañ jóge ci ay gox yu fasantikoo, amaana kenn ku ci nekk sax xamul moroomam, ñu bàyyee ko fu nekk ci goxu Sénégal yi ngir yaakaar xéwalu Yàlla gi nga xamante ni moom la bonne volonté yi yëkkati teg ko ci loxo Pape Niang social, mu fas yéene leen ko defal fi Yàlla gërëm. Noonee ngeen leen gis ñuy muuru, man maa ko sàkku ci ñoom, ndax jox la saaku ceeb, jox la diwliñ, jox la kafeek meew, jox la beurre, boole ci tegal la ci 2000, jarul rek weer nit ki ndax la nga koy defal. Waaye soo gisee may sàkku ci ñoom ñuy muuru, damay bëgg a wone ñi nga xamante ni ñooy yëkkati di ma jox, ma di leen won fi nga xamante ni falaa leen koy defal. Waaye ci sunu yaay yi da ngay gis ñoo xamante ni sax dañ naan ñoom duñu muuru, ndax ñoom li leen dal, ñàkk gu metti gi leen dal, kenn moo leen ko teg muy Yàlla. Kon suñu gisee ku jóg di leen dimbali, duñ fi nekk di am kersa, nangu nañ ni ñoom dañoo ñàkk. Allahu akbar. Ngeen gis Pape Niang di joxe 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 ba amatuma ceeb ak diwliñ bu ma joxe. Mujj gi dama dem lépp xaalis lu tolloog 800 000 francs. Ngeen gis noonu ma di leen ko jébbal sunu yaay yi, kenn ku ci nekk ma boole juróomi nit yu nekk ma jox leen 2000, juróomi nit yu nekk ma jox leen 2000, te la fa teewoon ci ay doomu aadama ëpp nañ junniy nit. Allahu akbar, allahu akbar. Ñi ëpp nag ci ñi nga xamante ni ñooy bénéfice ci xéwalu Yàlla googu noonu mooy ñi nga xamante ni Pape Niang mi ngi dem ci ñoom di leen defal ay vidéo ngir utal leen ndimbal, moo xam ñu am ay wéredi cancer du sein wala mbooleem cancer bu leen mënti dal, moo xam ñu amee ay feebaru jabet ba ñuy dagg seen ay tànk, moo xam ñu amee ay feebar yoo xamante ni mi ngi leen tëral, amuñu kenn ku leen dimbali, moo xam ñi ngi nekk ci mbedd mi am wéredi xel, moo xam ñi ngi nekk ñoo xamante ni ndeysaan ñi ngi am ay ñetti seex mënuñu leen a yor, amuñu luñ leen dimbalee, moo xam mbooleem koo xamante ni rek xéewalu Yàlla gi nga xamante ni Yàlla mi ngi koy teg ci sama loxo ma di ko ko defal fi Yàlla gërëm, ñi nga xamante ni ñoom laa koy jox mooy ñi nga xam ne ñoo ko yellool. Moo tax at bu Yàlla sàkk da ngeen di gis ay jaami Yàlla di yëkkati seeni azaka. Am na ci ñaari sœur yoo xamante ni ñoo bokk ndey ak baay, bitim réew lañ nekk. Daaw yëkkati nañ seen azaka lu tolloog 1 400 000 jox ma ko, ma daal di dem jëndal leen ci ceeb bu doy 50 saaku ceeb parfumé 25 kilos laa leen ci jëndal, 50 butéelu diwliñ 5 litres laa leen ci jëndal, jënd ci ay grosse suukar, jënd ci ay beurre, jënd ci chocolat, jënd ci mboolem loo xamante ni rek dana mën a dimbali doomu aadama ci li nga xamante ni moom moo di weeru koor gi. Wax dëgg Yàlla man kon nag maa ngi leen di woo yéen ñi nga xamante ni yéen ay joxekatu asaka yi, yéen ñi nga xamante ni yéen a ngi def li leen Yàlla digal ci seen alal, ndax alal kat boo dencee ren ba at mi dellusiwaat war ngaa génne ci alal jooju la Yàlla jox li nga xamante ni moom la la Yàlla jox ni génne lii azaka la ngir nga jox ko way miskin yi nga xamante ni ñoom ñoo ko yellool. Waaye bu ngeen bëggee xam miskin yi ko yellool, man Pape Niang social maa xam miskin yi nga xamante ni ñoom ñoo yelloo barkeeloo azaka. Sénégal nag ñu bëri nangootuñoo joxe asaka, ndax lu ko waral mooy bu ñu jëlee seen asaka yëkkati ko jox ko ay jaam ngir ñu joxal leen ko ñi ko yellool, dañu koy jël jëfandikoo ko ñoom seen bopp, wala ñu jël ko sax di ko def ci ay puukare wala ay caaxaanukaay. Te nit ki nga xamante ni dafa liggéey alalam ba génne ci asaka, dafa bëgg ndigalu Yàlla gi mu def Yàlla barkeel ko. Kon nag bu nit liggéeyee at ba at mi dellu si génne ca la ko Yàlla digal ngir jox ko miskin yi, wax dëgg Yàlla joxe yokku la. Kon bu ko joxee dañ ko ko war a defal fi nga xamante ni moom moo ko tax a jóg. Asaka nag ki nga xamante ni moo koy joxe, su ko joxee kenn waru ko cee sant, kenn waru ko cee gërëm, waaye war nañ ko ñaanal ndax dafa def ndigalu Yàlla. Kon nag maa ngi leen di woo yow mi nga xamante ni yaa liggéey sa alal mu barkeel, yaa liggéey sa alal mu lew la, Fi nga mën a jaamoo Yàlla bari. Pape Niang social mi ngi lay woo ni la kay jox ma sa asaka googu, ma yóbbul la ko ci miskin yi nga xamante ni ñoom ñoo ko yellool. Du yem rek ci koor gi social, waaye dañuy dem ba korité social, ñu daal di bàyyi leen ngeen seetaan korité social 2024 ni ñu dundee woon ak néew ju doole yi te dellu siwaat.
اللهم لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك ولعظيم سلطانك. الحمد لله حمدا يوافي نعمه ويكافي
Liggéey bi nag bu rafetee comme ni ngeen ko gisee, wax dëgg Yàlla ñu ngi ci ànd ak waa an taxaw ñu wéré di Cincinnati Ohio, jëwriñ ji di Serigne Moustapha Kébé. Groupe boobu mooy groupe bi nga xamante ni fu waay mënti nekk te bëgg lu baax, te bëgg a dajale sa ñaq, bëgg a jaamu Yàlla ci sa alal, da ngay jokkoo ak Serigne Moustapha Kébé. Ndax groupe boobu da ngay génne ci sa alal la ngay fayeku weer wu dee bu nekk $5. Soo génnee $5 jébbal ko Serigne Moustapha Kébé, mu di ko dajale di ko dajale ba koor gi ñëw, ñu ànd ak ñun jënd ay saaku ceeb yu baree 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 bari. Daaw li ñu jënd ci ay saaku ceeb ëpp na 200 saaku ceeb ak diwliñ. Wax dëgg fa Yàlla, gis nga ko, daaw jënd nañ li nga xamante ni moo di nag boo xamante ni ñu ngi ko jëndee 120,000 waa groupe an taxaw ñu wéré di Cincinnati Ohio. Ñaareelu nag bi ana ñan ñoo ko jënd? Waa groupe def te Yàlla rek tax Michigan. Wax dëgg Yàlla, ñoom soxna Ndey Aminata Tall ak ñoom soxna Mari Pam, ñoom ak mama Tabaski Diop, wax dëgg Yàlla ñoom soxna Thioya Fall ak mboolem ñi nga xamante ni ñu ngi ci groupe def te Yàlla rek tax nekk foofee ca diwaanu Michigan, ànd ceeg ki nga xamante ni mooy soxna Sophie Niass di la reine sociale. Waaye yamuñu ci ñoom it jënd nañ benn nag, waaye yamuñu ci jënd nag de, waaye bokkoon nañ ci jënd li nga xamante ni mooy ceeb ak diwliñ bu yaatoo yaatu, jox ma ko ma daal di leen koy defal fii Yàlla gërëm. Yamuñu ci loolu, groupe bi nga xamante ni mooy Italie Verbania, soxna Ndey Maguette, soxna Maguette Thiam jiite ko. Wax dëgg Yàlla ñoom it ñu ànd ak Pape Niang social, nekk ci ceeb beeg diwliñ bi, nekk ci ñi nga xamante ni ñooy joxe argent de poche bi. Wax dëgg fa Yàlla di wax ni daal groupe boobu yal na leen Yàlla sama borom gërëm. Waaye ànd ci ba tey ki nga xamante ne mooy soxna Ndey Fatou Diop Greensboro North Carolina, di sama mag ji nga xamante ni 2018 ba léegi maa ngi ànd ak moom ci social. 2018 ba léegi mu ngi ànd ak waa waañ wi nekk foofu ca diwaanu Greensboro North Carolina. Waañ woowu nag ñooy toggal malade mental yi Kaolack yi, semaine bu nekk ñu toggal leen ñaari yoon, teg ko ci loxo yaa Faama Cuun, mu di ko toggal malade mental yi. Ba tax malade mental yi xàmmee nañ ñaari bis yooyu nga xamante ni mooy alxamis ak altine, xàmmee nañ ko foofee ci diwaanu Kaolack. Soxna Ndey Fatou, yàlla na sa jàmm yàgg. Ànd ceeg ki nga xamante ni mooy sama magi bopp ji di grand Makumba Gueye. Wax dëgg Yàlla nekk nit ku baax, nekk nit ku laabir, nekk nit ku woyof, bu dul sax lim ciy def, waaye conseil yi nga xamante ni moom la may jox naan ma Pape del doxee nii, del waxee nii, del jëfe nii, su ma jàddee mu jubbanti ma, su ma juumee mu gàgganti ma. Wax dëgg Yàlla grand Makumba aw ma sa fay, yal na la Yàlla sama borom fay. Ànd ceeg ki nga xamante ni mooy sama yaayi bopp ji di mama Rose Mbaye nekk foofu ca Angleterre, ànd ak ki nga xamante ni mooy suma wayjur ba tey di mama Ami Ndiaye, moom it nekk sama yaay ju baax. Ànd ak ki nga xamante ni moom moo di mama Aminata Diouf, moom it ba léegi nekk foofee ca diwaanu Alaska. Ànd ceeg sama yaay yu bari. Am naa ci jenn yaay yoo xamante ni nee na ma Pape, bis boo ma tuddee ci télé mbaa nga wax li may def dootuma ko def, te ci laa lay bàyyi àdduna ak alaaxira. Daaw nag wax dëgg Yàlla ànd naa ak man ci koor gi social, accompagner ma ba ma dem Maroc ba dellusiwaat. Moom sunu wayjur boobu noonu, xam nga man xam naa, Yàlla xam na, yal na la Yàlla sama borom aji màgg ji fay. Waaye ba léegi rek di ànd ak équipe sociale bi nga xamante ni moom laay àndal at bu Yàlla sàkk, jiital ci Baye Sewru Fall, teg ci ki nga xamante ni mooy Baye Paté Souma, Baye Wuri Ba, ànd ceeg Baye Ahmed Sougou, waaye ànd ceeg ki nga xamante ni moom mooy yaa Adama Sène. Wax dëgg Yàlla borom xolu jamaa bi, ànd ci ba léegi ki nga xamante ni mooy Cheikh Moustahine Diagne Baye Fall, ànd ceeg Mara Mbaye, ànd ceeg ki nga xamante ni mooy Papa Abdoulaye Mbaye, waaye ba léegi rek ànd ci ak ki nga xamante ni mooy Baye Mbaye Kanji, sama rakk bopp ji, ànd ceeg équipe bi nga xamante ni ñoom lay àndal at bu Yàlla sàkk ci liggéeyu Yàlla bu sell bi. Waaye mu mel ni nag ren moom liggéeyu Yàlla amul tànk ginnaaw, te kanam kanam rek la jëm. Moo tax ren nag dolleeku na Ci liggéey bu am solo bi nga xamante ni ñu ngi koy def, ñu fas yéene ci ànd ak ki nga xamante ni mooy Soxna Kiné Diallo. Soxna Kiné Diallo, wax dëgg Yàlla, jóge fële ca diwaanu Allemagne. Moom Soxna Kiné Diallo di faatu faatu bu mag, faatu faatu bu bëgg réewam. Lan moo ko tax a ñëw Sénégal? Mooy koor gi. Mu yàgg koo def ay at yu baree baree bari, moom Soxna Kiné, mais musu ko fësal, musu ko wone, musu cee def lenn lu dul alalu boppam. Waaye ren nag mu jokkoo ci ak man, ma ne ko lu baax ku koy def da nga koy yaatal, da nga koy fësal, ngir ki nga xamante ni moo bëggoon a def lu bon, bu yemee ci sa lu baax loolu ngay def, mu mën a wëlbatiku lu baax loolu ngay def, daal di tax mu bàyyi lu bon lim naroon a def, ñëw def lu baax. Te lépp lu mu def ci lu baax, sunu borom dina la fay. Te la mu naroon a def ci lu bon bàyyi ko, su dina la fay teraanga ku tuub. Wax dëgg Yàlla, waroon a def lu bon, def lu baax. Kon Soxna Kiné Diallo moom laa fas yéene àndal ren aussi ci koor gi social. Wax dëgg Yàlla, semaine bu nekk muy togg ay mbana laax yu baree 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 bari. Fan la koy njëkkee, fan la koy dooree? Mooy foofee ca HLM, incha Allah rabbul alamin. Waaye première édition bi foofu la koy defee ci li nga xamante ne mooy HLM. Waaye bu ko defee HLM ba noppi, fan la ñu jëm? Dañuy togg laax yooyu ba mu jaar yoon, lu tolloog juróom-ñaari mbana wala 10 mbana, def ci laax yu jaar yoon, def ci soow yu neex, def ci lu baax a baax, daal di koy yeb ci ay barget, teg ko ci ay pick-up, daal di dem nag ci fi nga xamante ni moom moo di ci gox goxaanu Ndakaaru yi, ñi nga xamante ni foofu la gën a méttee, foofu la gën a taree, foofu la gën a diisee. Wax dëgg Yàlla, ñu dem fekk leen fa, yóbbul leen ndogu yooyu noonu ngir ñu ndogoo ay laax yu neex a neex a neex. Ah, wax dëgg Yàlla, Soxna Kiné, jëf jii de màgg na. Te Pape Niang social mi ngi woo képp koo xamante ni fas nga yéene liggéeyal Yàlla ci koor gi social. Kaay ñu ànd liggéeyal Yàlla liggéey bu Yàlla gërëm. Kon nag maa ngi lay woo, yow mi nga xamante ni yaa ngi def li nga xamante ni moom moo di social, yow mi nga xamante ni yaa ngi joxe muurum koor, kaay ma joxal la ko ñi ko yellool. Waaye fas yéene cee ànd ak l'homme social, l'homme idéal, l'homme parfait. Kooku mooy kan? Ki nga xamante ni moom moo di grand Ibra Ndiaye Dia. Ibra Ndiaye Dia social, Ibra Ndiaye Dia borom baax, Ibra Ndiaye Dia borom xol bu laab, Ibra Ndiaye Dia borom yërmande. Waaye Ibra Ndiaye Dia ku nangoo sonn ci ay jaami Yàlla te musul bëgg kenn ku ko wone, musul bëgg feeñ. Mbooleem vidéo boo leen gis sax, amaana pour nga gis ko ci, da nga koy gis muy làqatu, moom Ibra Ndiaye Dia, ndax xam na ni li muy def Yàlla rek ko tax muy def. Jëf nag li koy defar mooy nga def ko rek te Yàlla tax. Bul xool ku la ci tàgg, bul xool ku la ci gërëm, bul xool ku yëkkati sa tur, bul xool ku la waxe. Déedéet, bu la kooku yëkkatee sa tur, mbaa mu tagg la, mbaa mu wax la, mbaa mu feeñal la, wax dëgg fa Yàlla, ba nga yëg ci toq mbëggeel rek, toq bànneex rek, muy mel ni jëf jooju Yàlla taxul. Kon nag jëf boo koy def te bëgg mu barkeel, da nga koy def te Yàlla rek tax. Te loolu la Pape Niang social woote: kay barkeel sa alal, ma defal la ko fi Yàlla gërëm. Numéro yi nag ñaari numéro rek la. Yeneen numéro yoo leen gis, xam leen ni du numéro Pape Niang. Numéro yi mooy 77 808 93 82, 78 78 355 40 20. Këllug Yàlla gaa ngi noonu. Kaay leen barkeel seen alal, ma defal leen ko fi Yàlla gërëm, ngërmande àdduna ak alaaxira, ba ñu àgg ci korite ak jàmm. Salaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Jërë ngeen jëf.